Fi.
Li tax ma andi la fii tey, man maa ko xam. Yàgg naa la wax Abdou bëggu la, da lay nax nga may weddi. Mi ngi si biir, boo si bëggee xam dara.
Xoolal, man awma temps may perte. Soo bëggee ko kële-këlee, danga koy dem uti ji.
Boo si bëggee xam dara, woo ko.
Omar, Abdou laa gis muy dugg nii ci biir.
Kon gëmoo ma.
Eh, bàyyi ma yow, bàyyi sama loxo.
Taxawal.
Yow naa fekk nga bàyyi sama loxo laa la wax.
Yow looy def nii?
Tàng may tee.
Mais taxawal. Yow doo taxaw, yow lan la, danga may yàqal xanaa.
Ah, Abdou fii nice na de, fii fan la?
Xamoon naa ne moom nga may njëkk a laaj. Fii mooy dibiterie Aziza. Tu commandes sur place wala par livraison ci 77 344 17 81. Manger du dibi dans un cadre somptueux.
Ci kanam tuuti naa ci xam dara ak ni ma gëjee génn.
Mais tamit li mooy yoon, mënoo topp liggéey bi du lundi au vendredi. Chaque jour ngay xëy bureau matin, midi, soir. Samedi ak dimanche dafa baaxoo ngay génn di relax.
Ci la bokk de.
Moo tax tey ma indi la fii nga nar a lekk dibi boobu mës ta lekk sa àdduna. Lépp lay am, Yàlla boo daj ñeex bi ci suuf.
Ci kanam naa ci xam dara.
Xaaral waa ji ñëw léegi indi ñu dibi bi sur place.
D'accord. En plus Abdou, ma lay remercier encore, vraiment kontaan naa trop si yow. Depuis bi mu utalee liggéey bi Sans Limite seetaanoo ma, yaa ngi may jàppale di ma taxaw bi may soog a ñëw Sans Limite, xamu nga affaire yi demeewul woon noonu, jàppale ngeen ma ba ma adapté wu léegi, vous êtes vraiment adorable.
Nee naa la je suis pas ton collègue, man sa frère la et tu es ma petite sœur. Te Omar ba muy ñëw ci man daf ma la dénk, donc du coup kàddu yooyu ma ko joxoon moom laay sàmm ba léegi. Du ma xool dara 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 loo xamante ne daf lay naqar ma koy def, xalaatuma ko sax.
Yow boo defee nii day xam ni man maa la bokk.
Mais foog ma wàcc.
Non non, yow taxawal, toogal nga woo ko téléphone. Toogal nga woo ko téléphone. La ngay def nii?
Comme kontaan nga tey rek.
Trop sax.
Moom defee Yàlla dama ko woo ni ko pour mu ñëw rejoindre ñu, mais neen dafa am lu muy def.
Xam naa dafa jàpp tamit, Omar day dox rek de.
Xaaral ma nopp ci yow, fu ma waxee nga jëlal ko.
Business am moo ko ëpp doole.
Ki coupé na ma.
Yow gisoo ko dara sax, woo ko.
Daf ma coupé Omar.
Mais insistel nga woo ko.
Man moom mënuma ci dara, xaw ma Omar. Omar.
Li muy dox a bari nag.
Excuse-moi.
D'accord.
Allô.
Allo. Abdou, fan nga nekk?
Oui, je te rappelle, dama jàpp ni. Ok.
Xam nga lan la ma wax? Je te rappelle. Kii tey rek laay, kii dama koy lekk. Kii dama koy rey. Non, li mënul nekk Abdou. Abdou mënu ma def fii.
Future madame moo may woo nii de.
Ah, mbaa dafa jalouse?
Non.
Moom lan lay fiir?
Bëgg bëgg gu dof rek.
Am jëkkër bu mel ni yow, baax, bëgg nit, aimable. Ba pare mu lay fiire. Man Yàlla naa am ku mel ni yow rek.
Déglu ma foofu moom, ah, bul am xel ñaar sax ci côté boobu. Heure bu jotee rek dina yomb.
Je te l'avais dit, nee naa la Abdou bëggu la.
Non Omar, lii mënul nekk, man damay gént.
Daf la doon fooye, daf la doon nax. Abdou, il ne t'aime pas.
Non mais arrête ce que tu me dis.
Non mais dëgg neexul.
Omar, Abdou war na ma def lii.
Eh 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 eh, wuy ma, wuy ma, bàyyi sa jooy, déglu ma, wuy ma, eh, yow laay waxal. Jeune.
Bu dul nekk.
Wuy ma, bàyyi sa jooy. Eh, déglu ma, waa déglu ma, déglu ma, ma wax ak yow. Kaay fii, kaay kaay, noppil, calme-toi, bàyyi sa jooy, calme-toi, calme-toi, bàyyi sa jooy.
Omar, Abdou waruma def lii.
Bàyyi sa jooy, bàyyi sa jooy, bàyyi sa jooy, bàyyi sa jooy, bàyyi sa jooy.
Daf ma bett.
Bàyyi sa jooy, bàyyi sa jooy, dégg nga. Waaw, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bul jooy, bul jooy.
Yóbbu ma ma ñibbi.
Ah, ok.
Defal ndànk bala ma lay vidéo di ko envoyé Omar. Sama bos moo ngi ñëw, vas-y.
Vas-y.
Ma commencé.
Commencé rek. Dama lay bàyyi nga déguster, ma xool nan ngay lekkee dibi bi. Laal ko ci ñeex bi ci suuf, ñeex bi ci suuf. Voilà, capp ci moutarde bi.
Sauce verte.
Sauce verte tuuti. Baax na.